Ki nga xam ne dafay laaj ndax téere imaamul Buxaari bi ak téere imaam Muslim, saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari, ndax li ci ne lépp ci xadis wér na. Loolu mooy laaj bi njëkk bi. Ñaareel bi mooy ndax Muwatta u Malik nan la demee ci biir téere yi. Li ma koy njëkk a wax de mooy téere Buxaari, saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim day téere lañ yoo xam ni ci gën a mucc ayib ci lañ bokk, ci gën a rëy daraja itam ci la bokk. Borom xam-xam yàgg nañ leen fonk lool, rawatina ahlu sunna. Borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa yi, ñoom yooyu mooy seeni téere dëgg-dëgg, mooy seen delluwaay dëgg-dëgg. Yàlla defal leen itam ak nongu ci xoli jullit ñi, ñëpp ci maase. Ci wàllu ni ñuy saytoo xadis, ñoom dañ ci gën a, rawatina Buxaari, da ci gën a teeng ay sart ak nu mu koy saytoo. Xam ngeen ne xadis du jege ni da nga jekkee rek jël xadis. Xadis dafa am aw yoon wuñ koy tànnee, ndax dañuy bëgg mu nekk, ngir mu nekk xadis bu wér, faw sanad bi la ñuy càmbar, mu nekk sanad bu jokkaloo, mooy ñi ko nettali, càllale gi ko nettali, kenn ku ne ci ñi ko nettali faw mu nekk ku maandu te mën a takk. Ba pare itam ñu xool matnu bi, ñaar yëpp la ñuy càmbar, mu mucc ci itam lu ñuy wax suzuz ak illa, ma xeeti sikk yooyu. Lu ci ne itam borom xam-xam yi leer laat nañ ko, lan mooy adlu, lan mooy dabtu, lan mooy suzuz, lan mooy illa, yooyu yëpp borom xam-xam yi leeral nañ ko. Loolu nag xaddis yi noonu lañ koy toppee ba xam bii ndax saxiix la wala saxiix li daati, saxiix li daatihi la wala saxiix li gayrihi. Dafa am lu bari dal lu ci aju ba martaba maratibu saxiix nag yi gën a daraja yi gën a kawe ci wér nag mooy te xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim ñoo ci dëppoo, loolu moo ci gën a kawe. Ginnaaw ba xadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali, ginnaaw ba xadis boo xam ni imaam Muslim moo ko nettali moom kese, ginnaaw ba xadis boo xam ne dafa ñëw ci sarti Buxaari ak Muslim, ginnaaw ba xadis boo xam ne dafa ñëw ci sarti Buxaari, ginnaaw ba xadis boo xam ne dafa ñëw ci sarti Muslim. Yeneen ñi nag doog ci topp. Waaw, maanaam Buxaari ak Muslim seen téere mooy at tabaqul ula, mooy xaaj bi jëkk ci téere yi gën a wér. Loolu buñ ko dee wax mooy Buxaari ak Muslim ak Muwatta u Malik ibni Anas. Xaajub ñaareel bi mooy lu mel ne Jaamiu Tirmisi ak Sunan Abi Dawud ak Musnad Imam Ahmad ibni Hanbal ak Sunan Mujtaba Nasaa'i ak yeneen ak yeneen. Ñetteelu xaaj bi nga xam ne moom ci la yu doyadi ak yu wérut ëpp ak yu ñuy sikk, mooy lu mel ne Musnadu Tayalisi ak Ibnu Abi Shaybata ak téere Bayhaqi am nañu ko ci boole, ak Tabaraani ak Taxaawi. Maanaam tekkiwul ne yëpp dafa wéradi, waaye yooyu mooy ñetteelu xaaj bi, noonu la ko borom xam-xam yi classifié. Waaw, mi ngoog. Am na nag ñeenteelu xaaj boo xam ne moom moo gën a doyadi, nga xam ne moom daanaka mooy yi nga xam ne dañ ca dajale yu wérut rek, xadis yu wérut. Am nañu ci tudd lu mel ne tasaanifu Ibnu Mardawayhi ak Ibnu Shahin ak Abu Cheikh ak yeneen yeneen. Kon dafa am ay xaaj yuñ ko xaaj. Yi gën a wér nag dañuy jàpp ne mooy Buxaari ak Muslim. Waaw, léegi nag teewul nag téere boo xam ne la ci ne lépp wér na, nga xam ne amul dara lu wéradi, loolu moom mooy téere bi Yàlla bi kese rek, alquranul karim. Buxaari ak Muslim li ñuy màgg màgg teewul am nañ ay sikk. Borom xam-xam yi tagg nañ leen ba tey, ku mel ne Imaamu Nawawi wax na ñoo gën a wér, ak Ibnu Salah wax na lu mel noonu ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu. Mi ngoog borom Fathul Baari itam Ibnu Hajar Asqalaani ci njëlbéenu Fath leeral na ci lu bare bari ci sarxu leeral waxi Ibnu Salah jooju. Waaye nag teewul am na yenn ti xadis yoo xam ne dañ koy sikk ci ñoom. Waaw, maanaam ñi ko sikk du ñu bari lañ daal, ay borom xam-xam yu bari bari yoo xam ne sikk nañ ko. Waaw, mën nañ cee tudd ku mel ne Ahmad ibnu Hanbal men ak Ali ibnu al-Madini, Yaxya ibnu Ma'in, Abu Dawud Sijistani. Même Buxaari ci boppam am na xadis bu nekk ci Muslim boo xam ne sikk na ko, doyadal na ko, ak Abu Xaatim ak Abu Zar'ata ak Abu Isa Muhammad ibn Isa Abu Isa Tirmisi ak Nasaa'i al Aqili ak Naysaburi Abu Ali, Abu Bakr al Ismaili, Abu Nuaym al Asbahani, Abul Hasan ad Daara Qutni. Daara Qutni moom taalif na téere boo xam ne day indi ilal yi nga xam ne ñoo nekk ci Buxaari ak Muslim. Waaw. Kon maanaam boroom xam-xam yi am na yuñ ci sikk, waaye yooyu nag àggul ci doye di. Xam nga xadis mën naa am génne illa bi wala yu demee noonu, wala sudus, mën na maanaam mën na am daal ay sikk yuñ ci wax te du tax mu doye di, tax mu wéradi. Xadis li ci aju daa bari. Waaw, moo tax moom xel daal dal na ci, mooy li gën a wér daal ci téere yi. Waaw, moom Buxaari ak Muslim. Waaw. Teewul ni ma ko waxee, Daara Qutni ku jàmbar la te xariñ lool ci wàllu ilal yi ahadis yooyu. Moom bind na téere boo xam ni istadraka ala al Buxaari wa Muslim ay xadis yoo xam ni taxana fi baadiha. Waaw, te mi ngoog ne ko noonu ñeneen ñoo xam ni def nañ lu mel noonu. Waaw, mi ngoog même Ibnu Taymiya rahimahullahu taala moom it leeral na lu bare bare ci ñi nga xam ne ñooy sikk yenn xadis yi. Wax na itam ne am na ci, am na ay yenn, am na ci Buxaari am na lu mat ñetti xadis yu ñuy sikk, Muslim nag moo ko ëppale moom. Loolu Ibnu Taymiya wax na ko. Xadisu Muslim bi mu wax ne Yàlla dafa bind suuf si bisub gaawu, bind montagne yi bisub diwéer, bind garab yi bisu altine, bind maanaam loolu noonu mu ko toftalee la xadis boobu. Maanaam ñeneen ñu bari kii nañ lu mel ne même Buxaari sax sikk na ko, wax ne loolu wax yi Kaabul Axbaar la. Yaxya ibnu Ma'in noonu moom it sikk na ko. Kon loolu daal dana di am, dana maanaam téere boo xam ne lépp wér moom, loolu moom alxuraan rek lañ ci xam. Teewul nag Buxaari yi moom ku xereñ la te ñaw, te ay sar tamit moo gën a teng ci li ci des. Lu mel ne tey masalan ci Muslim yaakaar naa masalan danga ci fekk jullik muurum jant ñett raka ak ñeent, te yonent bi daa mel ne benn yoon la mas a julli muurum jant yu demee noonu daal sikk nañ ko. Teewul nag jamono ji moom léeg-léeg nga gis ñu koy sikk ñoo xam ni léeg-léeg dañuy sikk yennati xadis yoo xam ne ci seen xel kese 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 lañ ko teg. Waaw, ndax da ngay gis masalan ñuy sikk lu mel ne yonente bi tayle gim tayle, te loolu mi ngi ci Buxaari, maanaam yahood biñ ne yonente bi dafa jëndoon ci moom aw ñam tayle fa mbubum koŋam. Xadis ba Buxaari ko nettali, am na ñu koy sikk, waaye nag teguñu ko ci ay tegandaay lu weesu ne daal xel nanguwut yonente bi, saxaaba yi nekk fi, Abubakar nekk fi, Abdurahmaan ibn Awf nekk fi, ay boroom xaalis yëpp nekk fi, mu dem ci ab yahood di tayle mbubum koŋam. Yu mel noonu am na moom. Lu mel ne xadisu bi wax ne Labid ibn al-Asam, nga xam dañoo wax ne dafa njabar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, loolu am na ñu koy weddi, waaye ñoom it ci xel lañ ko teg rek. Mooy dañuy wax ne yonente bi daal ginnaaw Yàlla moo ne ko wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla ko musal, maanaam nit mëru ko waratu ko mën a njabar, xeet yu mel noonu daal. Loolu moom ñoom it boroom xam-xam yi munaqasha nañ leen, maanaam leeralaat, maanaam wax nañ ci lu wax coow yu bare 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 bari ci seen mbir ñoo ñi nga xam ne ñooy sikk. Waaw, lu mel ne tey xadis bi nga xam ne moom mooy wax ne niti xabasa yi dañ doon fo ci jàkka ji, xadis boobu am na ñu ko sikk, ndax dañuy wax ne jàkk moom du pour fo, du pour sport, du pour yu demee noonu. Te xadis boobu moom it Ci xadis yi nga xam ne mu ngi ci sixa yi ci la bokk. Kon yu mel noonu léeg-léeg nga gis ñu koy sikk, waaye duñ ko teg ci nattukaayu xadis yi, duñ ko teg ci naanam nattukaay yi ak seetukaay yi nga xam ne moom la borom xam-xam xadis yi daa seete, waaye dañ koy teg rek ci seen xel, li xel nanguwut ci ñoom ak lim nangu. Loolu nag ba tey borom xam-xam yi ñoom it kii nañ loolu daal, buntu boobu daal jërul dugg. Am na nag yeneen xadis moom wax dëgg Yàlla yoo xam ni moom waaw ñu ma fa ba tey li ma tax xam itam mooy Buxaari ak Muslim ñoom ginnaaw yonente bi lu yàgg lañ ñëw, lañ feeñ jamono. Buxaari bi ma jëmut ci atum 194 ci la feeñ, maanaam daanaka 200 siècle ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñoom it seen yitte moo doon topp xadis yi. Xadis yi itam moom dañuy seet rek ñi ko nettali ñu topp leen xool ko ci xam ne sart yi nga xam ne tëral nañ ko ci xam-xamu ilmul jarxi wa taadil ak li ñuy wax ilmul mustalah xadis ak ilmu tarajim rijal, xam-xam yooyu nga xam ne borom nit jullit ñi ñoom la ko Yàlla wërsëgale, te muy xam-xam boo xam ne amul ci yeneen xeet. Sart yiñ ci tëral ne ku mel nangam kooku ku wér la, kuñ mën a jàpp ay waxam ba lu mu nett li mas na ko jàpp, bu nett léegi ci jële ci ku mel ne moom ba mu àgg ci rasul, àgg ci rasul sallallahu alayhi wasallam, boobu xadis des na ko jàpp, waaye du génn xadisu alwaxid, mooy xadis li ñuy wax xadisu ahad. Bu fekkee mbooloo nag moo xam ne mënuñoo mànkoo ci wax lu amut nga xel nangu ko, moom lañ tudde tawaatur. Moo tax xadis yi dañ ko def ay xeet. Léegi nag ñoom it dañ doon def seen yitte ak seen pas-pas ak seen pasteef ci fexe ba dajale mboolem li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax, te def nañ ci yitte ju kawe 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 sax. Moo tax xadis buñ ci natt ba gis ne jaar na ci jaaruwaay yi bañ jàpp ko itam, teewul leneen mën na caa xew, waaye teewul des na ci dal xel, njort dina ci rafet. Yaakaar naa loolu mën naa doy ci ñu ñëw ci kon nag Muwatta Imam Malik.